Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu bu baax di ñuy diglu ñëpp, di ko jaarale ci kër gi ñuy wax As-Samadiyya, di télévision manees na ne boobu yoonu murit. Kon ñoo ngi jiital ci ziyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni kon mooy kilifa ak As-Samadiyya, ndax mooy kilifa ak yoonu murit. Di àggale rek leeral yenn yi ñuy def incha allah ñu mu jëm ci aj gi. Xam ngeen ne ñoo ngi woon ci ayyaamu minan yi. Ayyaamu minan tey la war a jeex. Minan béréb la bu nekk ci diggante Makka man nga ne ak Arafat, soriwul ak xaram bi lool, du 6 kilomètre rek du ko sori. Minan bu yàgg, béréb bu yàgg la, ndax xam ngeen ne aj Makka comme lañ leen ci wax lu yàgg la, lu amoon la ci jamono yonente yi jiitu woon. Dañ daan wax ne li tax ñu tudde ko Minan ngir deret yu bari yañ fay tuur, ndax xam ngeen ne fa la ñuy rey hadiyu yi. Ci Minan lu baree nga fa ci ay jeexit, bokk na ci lu ci ràññiku lu ñuy tudde masjidul xayf, soriwul jamra yi dara. Fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee ci xajjatul wadaa. Am na ñeneen ñu ko tuddee masjidul anbiya, dañ ne ngir yonente yu bari yi fa julli yoo xamante ni mat na 70 yonente. Minan bokk na ci lañ fay def 3 fan yi, nga sànni fa ñetti jamra yi. Bu fekkee nekkoo mutaajjil, jamra bu ndaw bi ak jamra bi ci digg bi ak jamra bu mujj bi. Xam ngeen ne ñu bare bare nag dañuy def taajjul, surtout ñu mel ne ki sénégalais yi, waaye nag ndax Yàlla moo ne fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi, waaye nag ñu xam ne yonent bi defutoon taajjul, moom dafa sànni woon ci 3 fan yépp. Kon ñetti jamra yi ngay sànni, jamra bi nga xamante ni moom lañ tuddee suxra ak wusta ak aqaba. Aqaba mooy bi nga sànni woon kër bisu julli ji. Aqaba moo gën a jege Makka boo ko xoolee. Cosaanul sànni jamra nag, ñu xam ne li ñuy wax ci aj rek lañ ciy wax, ak jaamu Yàlla la. Nii la ko Yàlla diglee, yonent bi aje woon noonu ne ajaleen ni ma aje woon, xuzu anni manasikakum. Moo tax kon léeg-léeg sax nit di la laaj, di la layalal wër kaaba gi, layalal sànni jamra, waaye ñu xam ne cosaan li moom jaamu Yàlla la. Nii la ñu ko digale, nii la ñu koy defee. Bu ñu digaloon leneen lu bokkut ak lii duñ ko def, bu ñu digaloon leneen bokk lu bokkut ak lii duñ ko defee nii. Kon ñu xamee ko noonu. Bu la neexee nag nga ne cosaanul sànni jamra, Sayyiduna Ibrahim bi nga xam ne Yàlla reyloo na ko doomam jooju Ismaayil, dañ ne seytaane kar na ko ay yooni yoon rek ngir tere ko loolu, ngir mu bañ a def loolu. Mu sànni woon ko juróom-ñaari doj. Dañ ne juróom-ñaari doj yooyu ci ñetti béréb yi ko seytaane kare woon mooy ñetti jamra yi. Juróom-ñaari doj yooyu xëy na mooy juróom-ñaari doj yi nga xam ne ñu ngi koy sànni. Waaye rek ñu leeral leen rek liñ wax ci xeeti aj Màkka yépp mooy jaamu Yàlla la, ibaada la, tawqifiya la. Niñ ko Yàlla diglee, yonente bi defee woon ko noonu rek ne ñu aje leen noonu. Loolu rek mooy li nga xamante ni noonu la ñuy aje, duñ ci dolli leneen. Di leeral la ne tawaaful ifaada kum neex mën nga koo yeexe bàyyi ba ñëw Makka dog koo def, waaye ngeen xam ne nit ki fekk defagul tawaaful ifaada, liñ tuddee taxallulul akbar du ko def, mooy sëñ te tëdd ak soxnaam wala yu mel noonu. Di leen leeral ba léegi ne ku bëgg a umra na nga bàyyi ba fani ñetti fani minan yi jeex. Fii ak ñetti fani minan yi jeexul nit ki mënta umra. Ñetti fani minan yi ci ñun ñii di aj Makka ren tey jii lay jeex ci ngoon. Taajjul it ku ko bëgg a def mooy da ngay gaaw a dem balaa bisu ñetteel bee dugg, balaa jantu bee so ci bisu ñetteel bi. Bu jant bi xasee so mënatoo def taajjul. Dañuy wax ne taajjul ki jiite aj gi toujours gënul mu di ko def, mooy amirul xaj gi nga xam ne mooy jiitu di jàngale aj gi, gënul mu di ko def ngir li ñaan wax léegi rek ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta def taajjul, donte nag Yàlla nee na fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa.